Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, xayril mahdubi alayhim wala dalin. Amin. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Allahumma salli ala seydina Muhammad wa sallim. Barke Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, barke Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, barke Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Ñuy wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ci mbokku téléspectateur u Ndiamé TV, di leen ndokkeel, di leen jaajëfal ci liggéey bi rafet bi nga xamante ni yéen a ngi koy def ci ëtt kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, waaye di ko def ci diine ji. Macha allahu rabbi, ñu ngi nuyu suñu xalif général di Cheikh Alaaji Keba Cissé, di xalifu Cheikh Moussa Cissé, donc di xalifu njabootu képp koo xamante ni rek yaa ngi wuyoo wala ñu lay woowee di la dàkkantalee yàlla yàlla. Waaye di jàllale suñu ziyaar ci kilifa gi nga xamante ne moo di xalifatul ham fi tarixatil muridiya bi nga xamante ni waa kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru fale leen yàlla boole, ci wayjuru Cheikh Moussa Cissé boobu ñu doon wax Cheikh Mamour Khouradia Cissé, nga xam ne moom la Cheikh Moussa Ka woowee Maxtaar ma ci téere bi nga xamante ni ci lay lim Cheikhu Serigne Touba ya. Macha allahu rabbi, muy taalibe Serigne Touba, di cheikh ab Serigne Touba, macha allah. Kon ñuy nuyoo ak di ziar Serigne Mountakha Bachir Mbacke, yàlla na ko fi yàlla yàggal lool te ànd ak wér. Leen ndokkeel, waaye tamit di leen ñaanal yàlla ci weer wi nga xamante ni ci la ñu dugg te ngeen laaj ñu ci ngir ñu def ci waxtaan. Bu loolu wëyee, li ngeen laaj am na solo, mooy weer wi ñu nekk muy weeru tamxarit. Lan mooy xew-xew yi nga xamante ni am na ci tamxarit, ak lan mooy li nga xam ne mooy taxawaay bi ci jullit bi war a taxaw ngir lépp lu ci nekk ci ay ngëneel ak i xéewal ak i njariñ mu mën cee barkeelu te yaakaar suñu borom dimbali ko ci, macha allahu rabbi. Bu ko defee, ci li nga xamante ni ñi yàlla may ci wàllu xam-xam, nga xam ne jàng nañ, jaar nañ fi ñu war a jaar yépp, ba wax dëgg yàlla peeg lu bari mbaa boog lu am solo loolu ci wàllu diine ji, xamal nañu ne tamxarit weer la woo xamante ni weeru barke la, woo xamante ni yonent yu bari suñu borom seen xéewal yi nga xamante ni am nañ ko, maqaama yi nga xamante ni jotee nañ ko ci suñu borom, barke geeg ngërëm gi nga xamante ni kat dotteekoo na ci suñu borom jëm ci ñoom, lu ci bari ci weeru tamxarit la. Ndax ñu ngi naan suñu maama Aadama, bu fekkee juumuñu, njéggal gi nga xamante ni suñu borom jéggal na ko ko, maanaam ca rëcc-rëcc ba nga xamante ni amoon na ca ba ñu nekkee àjjana ak suñu maam Hawa, ci tamxarit bi, macha allah, di bésu Ashura bi, ci la ko suñu borom defee ak njéggal googu. Ñu ne itam suñu maam Ibrahima, suñu borom it mu ngi ko muccalee ca bésub tamxarit ba ca safaras buur boobu nga xam ne moom lañ doon wooyee Namrut. Suñu yonente alayhi salaam di Yunusa itam nee nañ ci bésub tamxarit ba ci la ko suñu borom defalee xéewal, muccal ko ci jën yooyu nga xamante ni ñoom ñoo ko wonnoon. Yonent yàlla Isaa itam am na ñoo xam ne ci la juddu, waaye itam maanaam ca la ko suñu borom yëkkatee, delloo ko ca kaw, delloo ko ca boppam, macha allahu rabbi. Kon nga gis ne mënuñu koo lim ba mu jeex, waaye xéewal yu baree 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 bare bare ci wàllu lislaam, ci wàllu nitu lislaam yi nga xamante ni ñoom la suñu borom joxoon kàddoom ngir nga jottali ci jaami yàlla yi, way fàtte yi, ngir ñu mën a fàttaliku, teguwaat ci yoon, gindee ko ci li dox seen diggante ak seen borom ba mën a juboowaat ak seen borom. Ñu ne ci bésu tamxarit la suñu borom defalee leen xéewal yooyee.
Waaye may wax ne kon bés la boo xamante ni war nañ koo màggal ngir loolu. Waaye mbir moo gis dafa am ni nga xamante ni noonu la tënkoo, dafa am noo xamante ni itam noonu la bindoo. Mooy boo xoolee suñu borom ci lépp lu mu def rek, maanaam ay kuréel kuréel la, waaye dañuy am maanaam noo xamante ni noonu la ñu bindoo ci wàllu demin ak doxalin. Tubaab di ko woowee organisation. Muy ne kon kuréel boo gis, mbootaay boo gis, njaboot goo gis, dana am ku jiite, am ku ci topp, wala boog am ñu ci topp. Ñu gis ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy njiit li, te suñu borom wax na ci alxuraan ne ñaari maanaam mbooloo yu mag ñoo am, muy Hizbullah ak Hizbu Sheytaan. Mooy mbooloo mi nga xamante ni ñoom dañoo jaayante, joxe seen bopp, doon ay soldaar yi Yàlla suñu borom, ñu ne leen Hizbullah, mooy armée Yàlla bi. Hizbu Sheytaan muy ñi nga xamante ni ñoom Iblis la ñuy liggéeyal ci buñ ko yëgee ak ci buñ ko yëgul. May wax ne kon nag Hizbullahi muy mbooloo moomu nga xamante ni yonent yi la, saxaaba yi, wàlliyu yi, nitu Yàlla yi, ak ñu xaw a néew kàttan ci wàllu pas-pas, ñu mel ni ñun te gëm ne bokk nañ ci ne ñooy ñi gëm Yàlla, ñu ne ñooñee ñëpp ki leen jiite mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te boo xoolee ni nga xamante ni noonu la ñu diine jàngalee, moo di ne yonent bi ci moom la yeneen yonent yépp génn, ci moom la mbindeef yépp sax sosoo. Waaye nag ci wàllu maqaama nubuwatu, muy li nga xamante ni mooy leer gi nga xam ne moom la ko suñu borom jox ngir ñu jottali ko jaam ñi, leeruk yonent boobu noonu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yeneen yonent yooyu yépp ci leeram gi la ñuy tëbboo, ci leeram gi la seeni mbir mate, te tamit ci leeram gi la ñu doxalee. Kon ñoom ñëpp la ñu doxal ak nañ ko doxalee lépp, maanaam mu ngi jógee ci yonent bi alayhi salaam. Kon buñ ko doon misaal, dafay mel ni yonent bi mooy jant bi, yeneen yonent yi ak anbiyaawu ñoom ñooy ceeñeer yi. Kon ma wax ne armée moom, général bi bu amee lu ko naqari, colonel yi ak ñi ci suuf bu ñu amee lu leen neex, seen bànneex duñ ko mën a fësal ndax li naqari seen kilifa. Maanaam kon li may bëgg a wax foofu mooy, donte yonent yi yépp li ci ëpp ci bésu Tamxarit la leen suñu borom teralee ay teraangaayam ci wàllu diine, ci wàllu leer, ci wàllu ngërmande ak wàllu barke. Waaye bésu Tamxarit ci la suñu borom def métit bi nga xam ne moo gën a metti ci wàllu xol ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy ci lañ faagagal ahlul beyti rasul, muy njabootam gi, muy ñi nga xamante ni ñooy ay ndonoom ci wàllu deret ak ci wàllu leer. Kon li ma ci bëgg a indi mooy, donte waroon nañoo mën a jël bésu Tamxarit màggal ko ci benn façon bi ngir wone ak mbégte akuk cant, waaye waruñu koo mën a fësal ci kanamu Seydina Muhammad mi nga xam ne mooy sangu-sang yi, gannaaw ba nga xamee ne moom bés boobu bésu naqar la ci moom, bésu bànneex la ci moom, bésu naqar la ci moom, bésu mettitu xol la ci moom, astaghfirullah. Bu ko defee kon ñu xam ne taarix ak cosaan indi na ba tey Tamxarit ñu di ko célébrer, waaye am na fu mu jóge. Waaye célébration boobu, bu fekkente ne topp nga nii ma indee lii ma wax, xam nga ne warut, ndax ku ci nekk ci ñun xam nañ ne Seydina Muhammad moom la Yàlla gërëm. Keneen ku ñu gërëm ci Seydina Muhammad lañ la gërëmee. Ci gërëm gi Yàlla gërëmee Seydina Muhammad, yow ca nga amee as ci ngërëm loolee, macha Allahu rabbi. Bu ko defee, lu tax mu doon bisu coono, lu tax mu doon bésu fitna, lu tax mu doon bésu naqar, lu tax mu doon bés boo xamante ni ëpp na di ci feetu ak di ci yëngatu, ni ma ko waxee sànq, maanaam ci la ñu xawee faagaagal lépp luy njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu li ko waral dafa di taarix bu gudd. Taarix bi nag dañ koy jéem a tënk ngir ñi ñuy déglu. Maanaam bi nga xamante ni suñu borom yónni na yonent bi alayhi salaam ba mu tàmbalee mission di woote, ba ñi koy wuy si wuy si, ñi koy bañal bañal, ba mu demee ba war a jeexal mission, wax nañ ne bés bi nga xamante ni wala jamono yi nga xamante ni yëg na ni war naa dellu rafiqul ahla, muy war naa dellu alamul arwaax, war naa dellu xaybu, dafa Woo àndandoo yi ne leen nañ ko jox bindukaay ak lu mu bindee, mu jox leen ndénkaane yoo xamante ni buñ ci jotee dootuñu réer ci ginnaawam ba mukk, macha Allahu rabbi. Ba tax na bi nga xamante ni jóge na fi, amoon na jafe-jafe, ay yëngu-yëngu, ay fitna ci wàllu xëccoo ci ñi nga xamante ni mooy njaboot gi mu fi bàyyi woon. Am na sax ñu daan wax naan toog nañ sax lu tolloog ay 1 ba 2 ba 3 fan sax mënuñu koo denc ndax yëngu-yëngu bi amoon. Am na ñu ne déedéet, denc nañ ko, waaye teewul yëngu-yëngu amoon na. Te yëngu-yëngu boobu mooy lan? Mooy wuutu bi ci ginnaawam nan lay demee. Ba tax na sax ñu ngi wax ci nettali ne am na benn yahud boo xam ne mës na ñëw seet si Seydina Alin alayhi salaam, Seydina Alin jàmbaar ja karamallahu wajhu, nga xam ne mooy mbokk yonent bi ci bépp boor, ne ko: "Yéen de jaaxal ngeen ma, ndax yéen seen waa ji yaramam jógeegu fi, seddagul sax, ngeen di xëccoo ci seen biir, di reyante ak a fët-fëti." Seydina Alin tontu ko, mu ne ko: "Xëccoowuñ lim ñu indil, xëccoowuñu lim ñu xamal, xëccoowuñ maanaam yónnent bi nga xamante ni moom la ko Yàlla jox mu indil ko jaam ñi, waaye coow li fi mu nekk mooy ku ko fiy wuutu. Waaye yéen ñii nag yi nga xamante ni yéen yéenay banu Israila, ba leen yonent Yàlla Muusa xettalee ca Firawna ba jéggi ndox ma, balaa seeni tànk fer sax weddi ngeen Yàlla ca saasa, ndax lijjanti ngeen ngir am yàlla ji ngeen di jaamu, muy am nag beneen bu dul Yàlla, joxar bi ngeen sax seen ab yonent, macha Allah. Ñun nag suñu jafe-jafe nekkul ci li ñu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indil, waaye ci kan moo ko fiy wuutu, macha Allahu rabbi." Ñu wax ne nag foofa waxtaan am na, mbooloo mi, li ëpp ci mbooloo mi ñoom ñu wax ne daal Ababacar daal la ñu gis ne moo gën a yeyoo ngir mën a jiite. Bi Ababacar jiitee ba Yàlla def moom it jamonoom war a jeex, am na ñu wax ne moom moo joxoñ ne bu fi jógee na Omar doon ki nga xam ne mooy toog ci xilaafa gi. Waaye am na ñu wax ne déedéet, dañoo waxtaanaat niñ ko waxtaane woon ca bu njëkk, ñu daal di jiital Omar. Bi fi Yàlla dogalee Seydina Omar moom it dem ba jóge fi, moom it waxoon na ne ci ginnaawam nañu waxtaan boog ba xool ki nga xamante ni amaana moom la ñuy jiital, waaye nag njabootam bum ci bokk. Am na ñu indi loolu muy ay doomam ki nangam nangam, ndax am na ñoo xam ne amaana ñoo ko gën a yeyoo. Ñu ne bi mu fi jógee, jullit ñi waxtaan, ñu jiital Seydina Ousmane. Seydina Ousmane bi Yàlla defee mu toog, na nga xamante ni noonu la doon doxalee ci wàllu gouvernance politique, muy lan, ni nga xam ne noonu la ñu war a maanaam téyee lii nga xamante ni mooy li ñu fi yonent bi bàyyi sallallahu alayhi wa sallam, ba mun koo jottali fépp foo xamante ni kat maanaam suuf si yegg na fa, penku yeeg xarfu yeeg lépp yegg na fa, ci taxawaay bi nga xam ne noonu la war a taxawee ci wàllu état. Wax nañ ne lu ci ëpp ci ñi nga xamante ni moom ñoom la maanaam jiitaloon, dañu doonoon ay mbokkam. Loolu nag indi woon jafe-jafe ci ñenn jullit ñi nga xamante ni nanguwuñu woon loolu, ndax dañu jàppoon ne kat mbir mi dafay bëgg a doon mbiru mbokk ak mbiru deret ak mbiru xeet, te warul demee noonu. Ba tax na ci jalti jalti yooyu am ñoo xamante ni maanaam ca boori Égypte ak ci yeneen i dëkk yoo xamante ni, dégg nga maam, lislaam bi jamono boobu yeggoon na fa, am ñoo xam ne dañu fippoor ñëw ne dinañ waxtaan ak moom ci loolu ngir mu soppi maanaam wàllu palin mi, ba nga xamante ni ñenn ñi ñoom wax nañ ne ka leen fa Seydina Omar tegaloon la ñu bëggoon mu ñëwaat. Am ñoo xam ne xalaat nañ ne ñoom keneen la ñu bëgg mu jiite leen. Waaw, jalti jalti yooyu nag bi mu amee ba ñu ñëw ba war a def taxawaay boo xamante ni maanaam jaamaarloo la gën a niru, Seydina Alin karamallahu wajho bokk na ci ñi nga xamante ni ñu ne jiitaloon na doomam ya muy Hasan ak Huseynu ngir ñu dem taxaw ca buntu kër Seydina Ousmane ngir mën a taxaw ci wàllu aar ko, ba nga xam ne ñii ñëw maanaam ak ni ñu ñëwee du doon ñëw boo xamante ni maanaam dana indi fitna, wala bu fitna naree am dana am ñu taxawu. Waaye nag suñu borom dogal la mu dogal ba nga xamante ni ña ñëwoon ñëw ba dem na ba jéggi dayo ba, dégg nga maam, ci la ñu boom saxaaba bu tedd boobu di Seydina Ousmane.
Bi loolu weesoo nag, nga xam ne jaxasoo xaw naa amaat, ñu ne kuréel bi ci kuréelu lislaam ba woon, li ci ëpp waxtaan nañ ngir Seydina Alin doon ki leen di jiite. Bi ñëwee wax ko ko, wax nañ ne moom de dafa gàntaloon, ne leen nañ bàyyi rek lu ñu soxla ci lu ñu masala wala lu ñu bëgg a xam ñu laaj ko, waaye mbiru jiiteeg yooyu moom nañ ko teg ci suuf. Waaye nag nit ñi ñëwaat ñëwaat ba xamal ko ne daal ñun yow lañ bëgg nga jiite. Bi suñ borom defee nag loolu sotti, ba mu nangu, mu wax nag naka la jiite bi ak àndandoo bi ci wàllu maanaam yeggali mission bi di demee. Mooy lu ñu fiy làq du am, mooy jaayante bi dafay doon jaayante mbooloo, ñu daje ca jumaay Médine ja, bu ma juumul, ca jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee ñëpp ñi bëgg a jaayante nangu ne kat Seydina Alioune la ñu jox mu jiite ñu, ñoom ñëpp ñu ñëw war a mën a jaayante ak Seydina Alioune, jébbalu ci moom ngir ànd ak moom ci liggéey bi. Bi loolu amee, ki ñuy wax Muawiyatu, nga xamante ni doomu Abu Sufyaan la. Abu Sufyaan ak Seydina Ousmane ñoom ñoo bokk benn famille, ñu leen di wooye Banu Umayya. Ndax xam nga Xuraysh yi benn famille bu mag la, waaye nag dafa amaat ay pàcc-pàcc ci biir. Boo ñëwee ci Banu Umayya yi, foofu la Seydina Ousmane génne, ñoom Abu Sufyaan, ñoom Muawiya ak ñu demee noonu, ak bu ma juumul Abu Lahab wala Abu Jahlin, bu ma juumul. Banu Hashim, foofu mooy maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moo jur Abdel Muttalib, ñoom Abu Talib génn ci, Abdallah génn ci, ba ci Seydina Alin, ba ci Seydina Muhammad, Seydina Alin, macha Allah rabbi, ba ci sëtu yonent yi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee nag ñoom Xuraysh yooyu wax nañ ne benn maam la ñu am boo xamante ni mu ngi tuddoon Fixra. Ci moom la baatu Xuraysh boobu génnoon. Ñu wax ne ci maanaam mandargaal bi nga xam ne moom la ñuy mandargaal, muy maanaam baatu Xuraysh li muy wund mooy gaynde géej bu ndaw, requin bu ndaw. Am na itam ñu indi ne baatu Xuraysh mooy maanaam ay commerçant, ay jaaykat. Am ñu ne déedéet, ay seetkat ngir dimbale, ndax dañu amoon xéewal ba dañ doon wut ay nit ngir mën leen a dimbale ndax xéewal gi leen Yàlla defal. Waaye nag yooyu yëpp ñëw na, waaye bi nga xam ne moom bokk na ci liñ gën a jàpp mooy ne seen maam boobu tudd Fixra, maanaam ci moom la tur boobu njëkk gi demul al Xurayshi, muy gaynde géej gu ndaw. Donc moom maam boobu moo jur nag giiru Xurayshi googu yëpp, nga xam ne ñoom ñëpp fa la ñu bokk. Waaw, ñoom Ababacar ak Xadijatu ak Seydina Ababacar, Seydatuna Xadijatu, Seydina Ousmane, Ali, ñoom Abu Sufyaan ñi weddoon ak ñëpp ca lañ bokk. Waaye amoon na jamono boo xamante ni ci ni Màkka bindoo, wax nañ ne ñi ñuy woye Banu Umayya yi, nga xam ne fa la Seydina Ousmane radiyallahu anhu bokk ak ki nga xamante ni moom moo di ñoom Abu Sufyaan, ñoo yoroon wàllu nguur su ma juumul. Ñu borom dogalee Alin toog, Muawiya mi nga xamante ni moom mbokk la ci Seydina Ousmane, mu ne moom du jaayante ak Seydina Alin lu dul ne deretu Ousmane ji da koy laaj, fokk ñu setal deretu Ousmane bi ci ñi nga xamante ni kat ñoom ñoo ko boom. Wax dëgg Yàlla, ñu mën a fay ci ñoom ni nga xamante ni noonu la ko lislaam diglee. Ci jalti jalti boobu bi mu amee, Seydina leen daal di xamal Muawiya ne ko nag lii yëpp ay xeetu pexe la rek, waaye yow xam nga ni man Seydina Alin ku set laa ci deretu Seydina Ousmane ji, te nag yow sax du yaay ki ko war a laaj, te teg man it du maay ki nga ko war a laaj. Muawiya nag dëgër ci loolu, taxaw ci loolu, ba nga xamante ni loolu nag foofu la jàmmarloo yi nga xamante ni moo yi gën a doy waar tàmbalee ci li nga xam ne moo di umma islamique bi. Seydina Alin daal di déplacé ci gàttal capitale bi Médine, yóbbu ko foog naa Kuufa, muy ca Iraq, ndax ngir mën a jege Muawiya, ndax boobu Muawiya moom moo doonoon gouverneur bu Syrie, ñu koy wax Cham. Foofu la ko Seydina Ousmane tegoon, mu yàggoon fa lool ba amoon fa doole lool. Ci jëflante boobu, xëccoo boobu nga xam ne Seydina Alin moom li ko ñoroon du woon affaire nguur, waaye mooy lan? Na jullit ñëpp tegu ci li nga xam ne mooy njàngalem Seydina Mohamed, ñu jubalaat, ñu takkaat laxasaay yi ba li nga xam ne rax na ci biir te bokk ci ñu mën koo génne. Waaye nag boobu fekkoon na ñoom Muawiya nga xamante ni Yàlla dogaloon na ñoom ci wàllu àdduna ak bakkan la ñu gënoon a yëngatu, ñu solo yëre diine bi ngir mën a maanaam ñoom ñu téye nguur gi, macha Allahu rabbi, ci gàttal.
Bu ko defee nag jalti jalti nag yu bari am, waaye ci gàttal am na ci maanaam xare bi nga xamante ni bu ma juumul mooy xare bu mujj bi nga xamante ni ci la mbir yi xawee mel ni lu am nu mu demee. Balaa xare boobu am na xare bu ñuy wooyee, foog naa ni xare, nuñ ko waxeeti ni giléem gi, nga xam ne foofa yaay Aïcha sax bokkoon na ci ñi nga xamante ni maanaam demoon nañ ba ñoom tamit ñuy laaj ci li ñu wax deretu Seydina Ousmane ak ñeneen ni góor ci góor ñi ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla ay ponkali saxaaba lañu woon, ndax jaxasoo amoon na ba ñu réeralante ba xare boobu noonu ñu bari maanaam faatu woon nañ ci. Ba dégg nga maam, bu suñu borom defee sutura ba suñu yaay Aïcha, donte jafe-jafe yi amoon na, dara fekku ko ca, suñu borom def Seydina Alioune ci li ñu indi ci ñenn ñi am ñum ko gungeel ñu delluwaatal ko ca Makka. Foofu sax am na tamit ñeneen ñu waxoon ne xare bi lu taxoon yaay Aïcha bokkoon ca mooy ne maanaam jamono bi nga xamante ni maanaam nattu amoon na, ñu tuumaloon ko tuuma boo xamante ni yàq deram la ci wàllu ne geneen góor nekk naag moom wala ànd naag moom ku dul borom këram di suñu yonente bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñu ne ba nga xamante ni loola am na ba yonente bi alayhi salaam waxtaan ceeg saxaaba yi ba ku ci nekk joxe ci sa xalaat, Seydina Ali da cee joxoon xalaatam, xamal ne kat moom du koo xamante ni kat lii la ciy wax wala nangam, waaye nag soxna soo gis am na ñu muy àndal ñi nga xam ne ci ay jigéenu jéebéer ñoo xam ne ñoom ñoo ko yëgee te xam nañ ko. Kon bu waxtaanee ak ñoom mën nañ ko wax ci moom loo xamante ni kat dana gën a dal xelam. Waaye nag moom suñu borom may na ko moom yonent bi alayhi salaam que lépp fépp fu képp ku mu gis muy soxna rek, bu ko bëggee rek suñu borom daganalalal ko. Kon nag mu xamal ko ne nag kon yow am nga maanaam ay buntu taxawaay yu bari yoo xamante ni mën nga cee taxaw. Am na ñu ne yaay Aïcha loolu la jàppaloon mère Seydina Alioune ba taxoon mu takk xare, waaye am na ñeneen ñu ne déedéet, xare bi maanaam réeroo bi amoon ci wàllu laaju deretu Seydina Ousmane ci lañ ko ci yóbbaale moom yaay Aïcha, waaye suñu borom def na ci xéwal ba mujj gi gisee amaat na. Biñ demee nag ci xeex bu mujj bi nga xamante ni mooy xeexu Sifin bi nga xam ne foofu la kuréelu Seydina Alioune bi waroon a daje kuréelu Maawiya. Seydina Alioune wax naag Muawiya ne ko nag bu ñu tuur deretu jullit yi, ndax lii wàcc ci wàllu deret ci yëngatu bu njëkk ba muy xeexu giléem nga foofa, wax dëgg Yàlla bari na. Bu ñu sañoon daal ñu doxalee neneen. Ci wàllu nag bu ñu sañoon ñu doxalee neneen boobu nag mooy lan? Kon maak yow Muawiya nañ ñëw jàkkaarloo. Bu ko defee nag képp koo xam ne suñu borom dogal na mu am ndam ci keneen ki, xeex bi yem fa. Muawiya ne ko du ma mës a xeex ak yow, maanaam comme ku daw responsabilité am. Am ñu ne déedéet, cër bi mu ko joxoon wax a wax, waaye ñenn ñi déedéet, dañ ne déedéet, bu ko joxoon cër bi kon mbir mi du yegg si fii. Waaye suñu borom def xeex ba doon xeex bu gudd bu 3 weer boo xam ne dañ noon nañ daan def mooy saa suñu xëyee rek mbooloo day génn ci ñi, mbooloo génn ci ñi, benn par benn ñuy xeex di ku mën sa morom tëral noonu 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 ba ngoon ñu xëy noonu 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 ba Seydina Alioune doon ki nga xamante ni maanaam ci wàllu côtéem moo laxasaay woon ba kenn du ko xàmmee bu ñëwee di xeex ak gaay yi. Waaye xam nga naari bu ñu daan xeex, ku ci nekk da nga naan yow la kan, bu ko defee nga bàkk sa bopp ne man la diw, doomu diw, doomu diw, doomu diw. Waaye nag Seydina Alioune nag moom bu ñu ko laajoon moom daawul wax loolu, dafa am benn aaya alxuraan boo xam ne da ko doon indi, boo xamante ni ngir wane ne daal moom mooy ki nga xamante ni dëggug suñu borom gi ak xeexuk naafiq moom ci loolu la taxaw. Bu ko defee nag bi nga xam ne dem na ba dominer leen, ba dominer leen, ba ñu xam ne kat ñii ñu ngi leen bëgg a daan, ca la ñu def stratégie. Ñi nga xam ne ñooy conseil Muawiya ne ko nag nañ def stratégie boo xam ne mooy lan? Mooy nañu jël ay kaamilu alxuraan ñu jam ko ci suñu xeej yi, yëkkati ko, ndax biñ ko gisee duñ ñu song si. Ñu wax ak ñoom ne leen kat dañu bëggoon ñu waxtaan, téere Yàlla bi atte ñu moo gën lii ñuy def. Dégg nga maam? Waaw, am na yu bëri yu ay passage yu bëri yu ma tëb ngir gàttal, waaye daal dégg nga maam, looloo ci am solo. Bi nga xamante ni suñu borom dogal na ñu dem ba waxtaan ci loolu, ñu ne léegi kuréel bu ne na génnee ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a layal, mu mel ni ay avocat bu doon suñu jamonoy tey jii. Ñu ne Seydina Alioune daa di am ñu mu joxoñ, ku ci mel ni Ibn Abbas ak keneen, ñu ne ko déedéet, ñooñu say mbokk lañ. Kon nga gis ne loolu leneen li ciy feeñ mooy ak taali bi dafa am solo, ndax sa kilifa mënoo ànd ak moom mu jox la ndigal nga ciy wax leneen. Waaye bi nga xam ne ñi mu àndal xëccoo nañu ak moom ci benn côté bi, ne ñoom dañ ki ñu bëgg maanaam mu waxal leen diw la, mu mujj nangu.
Waaye xamoon na ne mbir mi, mbir mën na cee laxasu ndax wàllu politique la. Ah, bi ñaari kuréel yi, waxtaankat yi dajee ci waxtaan, ah, dégg nga maam, bu kii waxee lii, kii wax lii, ñuy waxante di waxante di waxante di waxante ba dem ba juboo ci genn kàddu ne léegi daal ni ñuy def mooy, comme suñu ñaari kilifa yi ci ñoom la fitna bi juddoo, kon léegi ni ñuy def daal mooy ñoom ñaar ñépp maanaam nañ leen génne ci wàllu xilaafa gi ñoom ñaar ñépp. Bu ko defee jullit ñi waxtaanaat tànn ku leen di jiite. Bi ñu waxtaanee loolu ba juboo, ki nga xam ne moo féete côté Muawiya ne ki féete ci côté Seydina Alioune ne ko nag comme yaay sama mag te cër nag diine ji daf ñoo ko jàngal, kon yow dama lay bàyyi nga njëkk a wax, boo waxee ba noppi man may doog a wax, macha Allahu rabbi. Ah, ñu daal di génn, moom it mu wóolu ko, ndekete kële dafa lal ndëgg sërëx. Bi ñu génnee mu ne man mi nga xam ne kat man maay ki nga xam ne maa doonoon naataango wala boog maa doonoon ki nga xamante ni kat man la ñu joxoon ngir ma taxawal kuréelu Seydina Alioune. Waxtaan naa ak ki nga xam ne moom la ñu joxoon mu taxawal kuréelu Muawiyatu, ba juboo nañ ci ay kaddu, juboo nañ ci ne mooy bis ni ki tey Seydina Alioune kat moom teggi nañ ko ci xilaafa gi, Muawiya itam teggi nañ ko ci xilaafa gi. Bu ko defee jullit ñi d'accord waxtaan ngir tànn koo xamante ni kat moom la ñu yaakaar ne moom mën naa jiite kuréel bi. Bi mu waxee loolu ba noppi, kee daal di jóg mu ne waaw, ni ngeen ko déggee sama mag jii ci gàttal wax ko, moom day d'accord na, ànd na, nangu na ci teggi Seydina Alioune ci xilaafa gi. Waaye man mii de Muawiya mi nga xam ne mooy sama kilifa, man dëggal naa ko te jëmmal naa ko te samp naa ko ci xilaafa gi. Kon gis nga politique ni mu doyee waar. Kon gis nga ci wax bu ndaw rek naxee na ko ci noonu ba affaire ba jaxasoo. Waa kër Muawiya commencé jubilé ne waaw kay, Muawiya mooy xalifa, Alioune doonatul xalifa. Gis nga loolu. Kee tamit daal di wax ak kuréel ki nga xam ne mooy ki Muawiya noonu ne ko nag yow workat nga, wor nga ndax waxuñu woon lii. Ba mujj gi ñuy jàllante baat, mu ne ko yow mel nga ni xaj boo xam ne nangam, kee ne ko yow tamit da ngaa mel ni Alxuraan wax rek, mbaam nga moo xam ne sëf nga wurus. Waaw, mënoo jariñu ci dara. Ah, bi ñenn ñi ñëwee nag di xaw a jooytu ci Seydina Alioune, mu ne leen bu ngeen ba woon ak sama tànn, xam naa ne lii ci politique la, te xam naa ne kii donte ku baax la, boroom xam-xam la, waaye nag mënul politique. Waaw, te it comme nag ñoo ko d'accordoon te nii la demee, kon nag maanaam xëccoo dootul am ci mbir moomu. Waaye teewul nag Seydina Ali teggoo ko ci xilaafa gi, dégg nga maam, dellu na Kuufa toog fa mu toog, Muawiya tamit nekk fa mu nekk, macha Allah. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Seydina Ali, ñenn ñi nga xam ne ñoom maanaam bi mu joxee ndigal ci ñi ko war a représenté muy Seydina Abbas, bi ñu bañee mu junju keneen, ñu bañ daal di wax ki ñu bëgg a représenté, am na ci ñoom ñoo xam ne après dañoo daal di beddeeku. Ñooñ nag la ñu tuddee xawaarij yi, mooy ñi nga xam ne dañoo génn, dañoo dàq seen bopp ci mbir mi, daal di beddeeku. Léegi nag beddeeku boobu nag, bi ñu beddeekoo, ñoom ñu daal di def seen kuréel boo xam ne dañu amoon yéene ne daal danañu fexe ba boom Seydina Alioune, boom Muawiyatu, ba nga xam ne daal jullit ñi bu ñu amatul ñaari kuy yi nga xam ne ñoom ñooy mbëkkante ci wàllu njiit li, amaana dinañ mën a waxtaan ci seen bopp ba xam kan mooy ki leen di jiite. Te fekk balaa booba, jamono booba, ka nga xam ne moo nekkoon gouverneur Palestine ñëwoon na ngir jàppale Muawiya, ngir bu nuppee moom tamit ñu mën koo joxaat place ba mu amoon. Ah, bi nga xam ne nag kuréel boobu sosu na, muy xawaarij yi, wax nañ ne tas nañ kuréel boobu, bu ma juumul Seydina Alioune moo tas kuréel boobu, wan leen ne mënu leen fee toog di daje di complot ak di def loo xamante ni luy jaxase ci wàllu diine ji la, macha Allah. Waaye biñ tasee tamit teewul doon nañu gise seeni gise ci suuf ba waxtaan ba jël seen décision, ba ñett ci ñoom décidé: kii ne man dinaa rey Seydina Alioune, kii ne man dinaa rey Muawiya, kii ne man dinaa rey ki nga xamante ni moom mooy gouverneur bi nga xam ne moo nekkoon Palestine. Ndax ñooñu bu ñu leen fi jëlee rek, macha Allahu rabbi, dinañu mën a jullit ñi waxtaanaat, ànd ak seen sago ba d'accord ci benn njiit boo xam ne moo leen di jiite. Ñu ne ki waroon a rey Muawiya moom it mu def la def li kii def, waaye Muawiya dafa doonoon borom jëmm bi nga xam ne waa ji dóor na ko jaase ji mu daanu, mu foog ne Muawiya dee na, ndekete deewul, ndax dafa xawoon a doon ponkal. Buñ ko doon xool tey dañ naan comme suñu façon mu mbër yi tey rek, nga xam ne dañu am jëmm. Keneen ki nga xamante ni nag moo waroon a ki ñu war a kenn ñetteel bi ñu waroon rey te mu waroon nekkoon Égypte war a Palestine, Yàlla dogal moom it bés biñ ko war a faat, mu tawat, demul jàkka, keneen a dem jàkka ci palaasam, kooku la ñu rey. Kon nga xam ne tamit dogal bi suñ borom am na lu mu ci namm. Waaye bi suñ borom dogalee loolu am, ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Seydina Alioune ak li ëppoon ci umma bi jamono boobu daal di ñëw yeesal seen njëbbal ci doomam bi ñuy wax Al Hasan. Xam nga Hasan ak Hussein ñoom ay doomu Seydina Alioune la, ñi nga xamante ni ñu bëri dañu foog ne ay cheikh lañ, surtout ñun suñu côté Sénégal bi, waaye duñu ay cheikh. Hasan moo mag Hussein, donte nag lim ko magee bariwul. Bu ko defee nag ñoom Hasan ak Hussein, yonent bi daan na wax ne ci man la ñu bokk, man ma bokk ci ñoom. Ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy prince u àjjana ci wàllu jeunes yi, maanaam wax ci ñoom ay taarix yu baree baree bare, macha Allahu rabbi. Ci foofu itam ma am lu ma indiwaat ngir leeral maqaama Hasan ak Hussein, ndax suñu borom defoon na jamono bi nga xam ne yonent bi alayhi salaam gàddaay nañ daal di ñëw Medina. Muhaajiruna yi mooy ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom jóge Màkka ñëw Medina, fekk si ñi nga xam ne ñooy lansaar yi, mooy ñi dëkkoon foofu Medina muy Yatrib, ak ñi ñëwoon wuy si ci diine ji. Yonent bi alayhi salaam dafa amoon maanaam stratégie bu mu tegoon, mooy lan? Di leen boole wàllu seexandoo, comme li ñuy wax ay jumeaux, comme jumelage. Maanaam da ngay doon muhaajiruna bi, ñu boole la ak ansaar bële, ngeen doon ay frère. Xam nga dem nañ ba tolloon ci sax ci ñenn ñi ci lansaar yi, ñi amoon ñaari soxna wala ñett, bàyyi seeni soxna ngir jox ko muhaajiruna yi nga xam ne bi ñuy ñëw dañoo bàyyi seen soxna wala indaale wuñu soxna. Ndeysaan, bi ñu defee loolu ba ñëpp am ba mu des Seydina Ali. Seydina Ali ñëw ci yonent bi alayhi salaam ne ko: "Yaa Rasulullah, yow de xéewal gi defal nga ko ñëpp ba mu des man." Mu ne ko: "Yow de Seydina Ali, Yàlla dafa def ne yow yaay sama mbokk fii ak fa ñu jëm, yow man maa la féetewoo." Ne ko: "Xanaa bëggu ma defal la maqaama bi nga xamante ni Seydina Haroun alayhi salaam, nga xam ne moo doonoon rakku Seydina Moussa alayhi salaam, amoon?" Xam nga ci waxtaan mu ne ko: "Ah kay." Mu ne ko: "Dinañ la ko defal, waaye nag sauf que maanaam sama ginnaaw yonent dootul am, waaye nag lépp li nga xam ne Haroun amoon na ko rek, suñu borom defal na la ko tey."
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.